قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Noo ngi sant mbooloo mi bu baax a baax te di leen mastawu, di leen jégalu bu baax ci coono yi ak kaddu yi ñuy waxante ak ñoom, te lépp dara waralu ko lu dul rek bëgg liggéey bi ñoŋ te sell, mel noo xam ne dana sedd xolob kiñ koy defal. Loolu rek mooy jublaay kaddu yi ngeen doon dégg ci biir ak jubbanti yeeg leeral yi mooy li ko sabab. Waaye noo ngi ci jégalu bu baax a baax ci koo xam ne xëy na nañ waxe ak yow waruñu ko woon a waxe ak yow, mbaa nañ jëfe ak yow waruñu ko woon a jëfe ak yow. Loola sëriñ bi nee na mi ngi ci jégalu mbooloo mépp te di leen sant, waaye nag di ci toftal kàddu soññee, di leen soññiwaat bu baax a baax ci liggéey bii. Nu xam ne mbooloo mii sëñ Muhammadul Muntaqa defe naa ne daaw jéeg bi mu tàmbalee bisu xasida yi ca weeru Muharram wa bañ liggéey liggéey bi ba noppi ba jébbal ko ko, moo tuddee mbooloo mi Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuuba. Ñoo xam ne mbooloo mi noonu la tudd, Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuuba, noonu la ko sëñ Muhammadul Muntaqa tudde. Kon loolu la ko ñëpp xam, yóbbaale ko te jàpp ko te doxe ci noonu yi. Leen la ci dolli ko mooy am mbooloo mu nosu ci doxinu jamono day laaj mu am lu lay boole ci mbooloo mi, luy tax nga bokk ci mbooloo mi. Waaye waxtu bu liggéey bi mel ni amee rek nga ñëw yor loxo bu rafet, ñëw rek toog ci mbooloo mi bind, bu jeexee nga delluwaat ba bañ joxewaat ndigal, loola baax na lool. Waaye ci doxinu jamono ak mbooloo niñ koy nose, loolu taxul nga bokk ci mbooloo mi. Kon lay tax a bokk ci mbooloo mi mooy da ngay am bitaqa udwiya, mooy carte de membre, carte de membre boo xam ne moom ngay adhéré ci mbooloo mi. Kon képp koo xam ne donte liggéey bi yaa ngi def lépp itam ci doxinu daayira yi lu mel nii, coono ba na ngeen ko def, bu ñu doon laaj dara nga di ko joxe te amu ko carte bi, donte 100 dërëm lañ koy wecc ko, na nga xam ne da ngay dimbali mbooloo mi waaye bokk goo ci mbooloo mi. Kon liy tax a bokk ci mbooloo mi lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sonne la, te mooy aw carte de membre. Mel na ne nag daaw wala daaw jéeg bu ma jumul, carte yi am na ci yuñ jotoon la liggéey, waaye ci doxinu jamono danoo bëgg a dëppale carte yi ak fi jamono toll. Ba tax na jot nañoo liggéey ay carte ren sax yoo xam ne nii barki démb ak démb ci lañ ko liggéey, waaye jampug liggéey bi ak liggéey bu bari bi tax na carte yi mi ngi fi, waaye tàmbali gën koo jaay. Waaye ci jaay googu nag incha allahu taala ci lañ bëgg a jublu leeral leen ko ak yéen. Carte woowu incha allah kilifa yi xam naa danañ tënk njëg gi nu muy toll, wala fekkee ne tënk nañ ko fi ñu jottali ma ko ma waxaale ko. 200 lañ wax ne kon moom lañ wecc koo carte woowu yi. Léegi képp koo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci biir mbooloo moomu Fawaa'idu Daarayni, incha allahu taala numéro yi may bëgg a joxe na nga ci jàpp benn, mbaa boo mënee jàpp yëpp nga jàpp ko, te fas yéene ca woote suñ weesoo lii ak jàmm bañ nas ni ñuy jaayee carte wi. Bu ko defee boo ca wootee ña ngay jot daañu la leeral nooy def ba am carte wi. Mooy numéro yi may bëgg a tudd: 77 286 30 07, 77 286 30 07 mooy numéro ndongo li di wax ak yéen, Mouhamadou Ndiaye Assane, ak 76 665 39 50, 76 665 39 50 mooy numéro Serigne Khadim Diakhaté, ak 76 239 77 59, 76 239 77 59 mooy numéro Serigne Mbacke Seye. Ñetti numéro yooyu daal ku ca woote ku nekk daañu la leeralal yoon wi ngay jaar Ba mën a am carte de membre ca na nga ko war a amee. Kon loolu na ko ñëpp yóbbaale, bàyyi ko xel. Beneen bi ci des mooy jubluwaayu mbooloo mi nag, ñëpp war nañ koo xam. Du mbooloo moo xam ne rek dañuy toog ba dégg ndigalal sëñ bi ci nañ bind xasida wala nañ bisub xasida jàpp nañ ko, ñu ñëw dajee rek toog bind dellooti ba déwénati. Déedéet, mbooloo mi dafa war a liggéey lu am solo ci yoon wi, ndax xam ngeen ne Alquranul Karim sax sunu Boroom dafa wax ne: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun." Noo ko wàcce waaye noo koy aar, waaye ca aar googe daa caa bokk def ko ci ay dënn moom sunu Boroom yu ko wattu, man koo bind an zahri xaybin, maanaam duñ ko gestu fenn. Ba bu kaamil yëpp bu ñu amutul woon benn kaamil, mën ngaa gis ay kaang yu la ko bindal moo koŋŋ nam wàcce woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara du ca manqué. Loola nag, gannaaw aaruk sunu Boroom bu jàllee, jullit bu nekk da nga caa am wàll, da nga caa am wàll, mooy ci wattu ko, ci mokkal, ci bind, ci lépp loo xam ne noonu la ñuy wattoo Alxuraan. Waaye noonu la xam-xam yëpp demee itam. Hadis looloo ko fi bàyyi. Mbind Sëriñ Tuubaa yi itam, loolu rek mooy li ko mën a ñoŋal, moo ko fi mën a bàyyi. Ni sallallahu alayhi wa sallam amoon ay kataba, ay bindkat, ñu di leen tudd ci histoire. Sëriñ bi bi mu fiy nekk am ay bindkatam, ñu mën leen tudd ci histoire. Bindkati Sëriñ Tuubaa yooyu ne daa war a wéy ba fu suñ Borom yemale jamonoom. Te loola jàpp nañ ne mbooloo mii ñoo war a taxawe lool yi, ndax yoon wi bam sosoo yàgg na, waaye mbooloo mu nas nii tudde ko noonu yi ci turu xalif général des mourides te mooy Sëñ Tuubaa, loola jàpp naa ne mi ngi door am ci mbooloo mi. Kon tawféex la joo xam ne kon ku ne ku ca bokk ku ne war ngaa sant Yàlla, tañ fas yéenee loolu mu dox. Kon bokk na ci jubluwaay yi fexe ba nos mbooloo mi ci aw doxiin woo xam ne kenn ku nekk da nga xam ne saa su ndigal li ñëwee, lii mooy sab liggéey, fii ngay tàmbalee, fii ngay yem, doo jàll ci leneen ba liggéey bi di jaxasoo wala muy am perturbation. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nos googu daa tàmbalee ci jënd carte yooyu. Beneen bi mooy ñu fas yéene kenn ku ne ci mbooloo mi war a fas yéene doon ab bindkat, bindkatu Borom Tuubaa boo xam ne bu mucc ayib lay doon, ba bu bindee ba noppi, donte njuumte moom mënut a ñàkk, waaye dana néew lool, dana néew lool. Leel ku ne ci nun war na ko bàyyi xel. Loolu tax ma di ko waxee mooy sunu Borom moo bind te yemalewut. Am na ñoo xam ne seeni loxo, tabaarakallah, foo ko séen xoolaat ko. Am na ñoo xam ne sunu Borom nattoon na leen, àgguñu foofu, waaye seen loxo rafet na. Am na ñoo xam ne sunu Borom nattoon na leen, seen loxo xaajagut àgg foofee. Kon bu boobaa ñooñee nga xam ne seeni loxo dañoo mel ne man, seeni loxo xëy na àggagul foo xam ne fa lañ ko bëggee dëgg-dëgg, ñooña buñ jàpp ne waruñoo mën a doon bind ko Borom Tuubaa. Te loolu mbooloo mi daa am xalaat yi ñooñii ñu fas leen tàggat ci wàllu bind. Tàggat mbooloo mi war naa liggéey ci loolu, tàggat ay bindkati yoon wi yoo xam ne luñ bind ku ko gis na gongo. Loola mbooloo mi am na jubluwaay boobu. Kon kenn ku ne na jàpp ne même yow mi dàq bind ci mbooloo mi sax, jàppal na yow bokk nga ci ñi ñu war a tàggat. Kon boo melee ne man mët ta wax loolu, ne ko kenn ku ne bàyyi xel ci nun, ñu fas yéene tàggat mbooloo mi. Loolu ab liggéey la yu ne ci sunu kanam yoo xam ne incha Allahu taala jëwriñ ñi dañ ko nos nuñ cay doxe, mbooloo mi dañ ca jot ba képp koo xam ne bëgg nga ñu tàggat la ca loolee ci wàllu mbindiin, nga xam ne yoonu murit dafa am aaru boppam, aar mbind. Jàpp naa ne mooy aar bi gën a riche ci yoonu murit, mbind. Mag ñi fi newoon, kenn ku ne gis na nañ doon bindee ak aar bañ ci doon def. Tableau bi ñu jàkkaarloo la nga xam ne sëñ Massamba Mbacké moo ko bind. Gis nga léegi seen lépp loxo boppam la ko def, du machine du dara. Dessin yeeg mbind meeg lépp loxo boppam la ko doon defee. Noonu la Sëñ Tuubaa amee woon ñoo xam ne ministre képp la ñuy liggéey ci këram gi, am ñoo xam ne tailleur, ay tailleur képp lañ, am ñoo xam ne ay uude lañ, am ñoo xam ne ay bindkat lañu, am ñoo xam ne ay defarkatu jaaxure lañu. Loolee nag daa war a sax, mooy aarub yoonu murit daa war a sax. Te jàpp nañ ne mbooloo mi buñ taxawee ci loolu, li jëm ci wàllu googu noonu mën nañ koo saxal ba mu doon luy jariñ yoon wi. Ndax xam ngeen ne xasida yi fi mu toll nii àgg na foo xam ne bari na luñ ci lu tasaaroo ba ñëpp jot ci, wala ñi ëpp jot ci. Te bari na ci yoo xam ne ay yàq la, bari na ci xasida yoo xam ne dañ koo askanel te sëñ bi bind ko, am ñi askale keneen te sëñ bi ko bind. Loolu mat bàyyi xel la. Bari na xasida yoo xam ne boo ko tuddoon fii, ñu bari dañ jàpp ne ndax yàgg dem nañ ba mokkal ko sax, jàpp ne sëñ bee ko bind te bind ko. Daa joxe benn exemple rek, kalaamun xadimun.
Ñëpp daanaka mën na nga ne murid yëpp monkal nañ ko, te sëñ Tuubaa bind ko. Mi ngi ci Mujarrabaatu Dayri bi, ki ko bind moo fi jiitu sëñ bi, ñetti bayit yooyu. Te yu bari yu mel noonu mi ngi ci, yoo xam ne dañ koy tudd. Am ci yeneen yoo xam ne sax naam bayiti sëñ bi la, waaye benn waaye dëgëru fit rek ku mel ne man toog fee dajale bayit ya ngir bëggoon xasida gu tënkoo nangam ci aaya sàngam mbaa jumla sàngam, dajale bayit yëpp, bayiti sëñ bi mu dajale ko, te fekk sëñ bi nose ko, nosewu ko noonu. Loolu it ak tooñ la nag. Kon mbooloo mi nañ jàpp ne loolu yi liggéey la boo xam ne ci seen kanam la, ñoo ko war a taxawee. Te suñ ci góorgóorloo, suñ borom mën nañ ciy demee ci barkeb sëriñ bi. Leen la ci dolli ko mooy, xam ngeen ne mbooloo mi daanaka li ci ëpp fii Touba la, fii ci Touba lañ nekk. Naam, am na ay gan yu bàyyi ko Dakar, am na ñu bàyyi ko Thiès, am ñu bàyyi ko feneen ci région yi. Bëgg nañ fexe ba région bu nekk ñu am fa benn pharaon, benn section boo xam ne ñoom it dañ leen di organiser, ñu doon ay bindkat nekk foofa di bind. Te bind moom it du yem rek ci toog ba dégg ndigal sëñ bi ne jàpp nañ bisu xasida yi ñuy bind, waaye dañoo war a jàpp ne kenn ku ne ci noonu, wala pharaon bu ne, région bu nekk, département bu nekk, ña fa nekk di ay taalibe sëriñ bi, war nañoo lañ leen a organiser, ñu doon ay bindkat di bindal yoon wi, di bindal yoon wi. Loolu kon mooy ñoŋal xasida yi, mooy ñoŋal mbindum sëñ bi. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw, te ñoom ñooy ñu fexe ba aju, maanaam ñu adhéré ci Fawaa'idu Daarayni, muy mbooloo bi ñu aju ci. Nga xam ne fii mooy siège social bi, waaye yeneen i ay front lay doon, mooy ay section lay doon ak i sous section, ñu aju lépp doxin wi ñu di ko doxale noonu yi. Loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci mboolem région yëpp nag. Loolu incha Allah liggéey la bu ne sunu kanam, boo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi wala ñuy dégg sunu kàddu te ne yeneen région yi, nañ tàmbalee organiser loolu ca fa ñu nekk, incha Allah taala, te jokkoo ak jëwriñ yi, daañu fexe ba ñëw fa mën a lëkkale mbooloo yooyu ñu doon menn mbooloo. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci des mooy kenn ku ne ci nun, muy bindkat yi, bu ñu xaar rek maanaam tàggat googu ñu war a tàggat mbooloo mi ci wàllu bind. Kenn ku nekk na nga jéem a tàmbale ci sa bopp, tàggatal sa bopp mbooloo mi. Mooy boo demee, deel jël xasida koo jàpp, mën nga ko bind, nga di ko bind ko bindaat. Ndax saa soo xam ngeen bind, saa soo yàggee bind rek, bu yàggee loxo bi gën a taaru, gën a rafet. Loolu yi nañ ko bàyyi xel bu baax. Ab liggéey la boo xam ne ni kenn ku ne na koy def te def ko muy liggéeyu Sëñ Tuubaa, def ko muy liggéeyu sëriñ bi. Kenn ku ne ci nun di jéem di bind, saa soo bindee rek jaaraat ca, mën naa gën a rafet li nga njëkkoon a bind. Soo ca jaaraat da nga dem ba mujj bokk ci bindkat yi nga xam ne ay xattaat la ñuy doon, ay bindkat la ñuy tudde ay calligraphe. Loolu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Defe naa ne bu ma juumul, yaakaar naa ne tomb yooyu lañ tënkoon war koo jottali mbooloo mi. Waaye daal li am solo mooy nañ bàyyi xel loolu ñuy wax muy wàllu carte de membre yi. Bu ko defee tomb yooyu nañ ko bàyyi xel muy wàllu carte de membre yi. Wax naa ni ñu war a, fi ñu war a jaar ngir am ko, mooy tax nga bokk ci mbooloo mi. Wax naa it jubluwaay yi nga xam ne mbooloo mi am na ko te mu ne ci sunu kanam, ñu war koo def ci biir mbooloo mi, muy wàllu organisation beeg wàllu tàggat nit ñi ci mbind ak wàllu former ay section ci régions yi ak département yi. Ak kenn ku ne itam fas yéene di tàggat sa bopp ci mbind balaa mbooloo mi agsi ci yow. Loolu kenn ku ne na ko bàyyi xel, yóbbaale ko. Ñu xam ne na liggéey bu mag la ñuy def, ndax mbind mii bu ñu ko xeeb. Jàngkat ba toog ca baas ba yor micro di jàng, lum jàng yow bindkat bi yaa ko bind. Kon bu yàqee jàppal na yaa yàq, ndax am na jàngkat yoo xam ne liñ bind képp ci la ñuy sukkandiku, liñ bind képp. Jéemuñu wax ne nii la mel wala nii lañ ko waroon def, waaye lañ bind ci la ñuy sukkandiku. Kon yow yaa war a jubal. Kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xam ne sëriñ bi ko doon bind, radiyallahu taala anhu, sëñ ji def naa doon na ko wax léegi ci suba. Nun fii nu toog ay clim noonu wër, ay climatiseur, sedd lool. Léeg-léeg ñu romb nu, jox nu ay naan, jox nu ay lekk, ñu ànd ak sunu dal, toog toogin wu jekk, sol yére yi gën a jekk, di bind na la neex ci sa sago. Moom nag fa mu ko doon binde, mel na moom képp moo fa nekkoon, kenn wétaliwu ko. Taw bi di wàcc ci kawam, noon yi di jëf ci moom li ñu man, fitna yu ne suñu borom di ko teg, noon yi di ko teg, muy bind loo xam ne kenn mënu caa wàññi virgule, kenn mënu caa yokk virgule. Wala axuttu xayra maa xat suy baa la wax, du ma bind lu jubut, du ma bind lu jubut. Te ku wër mbindi boppam yi da nga xam ne lam bind lépp kenn mënu caa dolli virgule, Kenn mënu caa wàññi virgule ci ak dal goo xam ne nii lam waxoon rek. Waa ji doon yëkkati xasida ba yàgg, kenn ca mag ñi binni mu ne ko: xanaa neex baatug kii yëkkati xasida yi moo la daaneel, wala dégg arabu ki bind xasida yi? Waaye mu ne ko: sama xasida yi fa ma ko doon binde, keneen kuñ fa yóbbu woon ku dul seen waa ji, su talee wax dara lu ko fa jëlee lay wax, waaye du doon tagg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon booba xam ngeen ne metti woon na te menn moom képp la woon, menn moom dong, kenn fekk ko ca. Nga xam ne coono bu mett la ci daj ci waxtu wu nekk, taw bu di wàcc ci moom, coono bu ne mu di ko daj. Kon bu nu Yàlla taw féexalee ñu mën a Jaara ci mbind moomee di ko ñoŋal, di ko bind, mu di fi des nekkal ko fi, loola taw féexi suñu borom la ju mënu defal, waaye du njàmbaar, du liggéeyam ndey, dara mayewu ko. Taw féexi sëriñ bi la. Nañ ci góorgóorlu lu baax, jàpp ko. Xëy na kàddu yi gudd na, bari na, waaye daal dañoo bëggoon rek soññente ak yéen, ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Jëf balaa rafet day mat, kon nañ xaar mat.